Dikkati na Simon Faye bu Zik FM Sen TV day teg nañ ko loxo. Suba teel yéen kaay xamal ma ko. L'éveil naan jàpp nañ ko, ma nga ca BAC, ca division des investigations criminelles, moom red chef bu Sen TV. Yéen kaay bi naan man ma nga cab garde à vue. Libe naan man ni ki démb waa BAC déglu nañ ko. Li Dakar waa naan man def la neex daal moo am ci réew mi. Mansour Faye nee nañ ko sóor a toogal, donte ordonnance bu Cour suprême wàcc na. Simon Pierre Faye ñu yóbbu ko garde à vue, moom journaliste bi. Le Verdict naan man mooy red chef bu Sen TV. Le Point ci naan man ni ki démb lañ ko téye, di ko toppe nag ne dafa jël ab xibaar boo xam ne dafa jëm ci woolu Ousmane Sonko, Ouattara def ko lii jural Simon tey ñu daal di koy téye. Lii ko di jee naan man moom Simon Faye day ma nga ca garde à vue. Source a naan man ma wax la motif baam déet. Vox Populi naan man ab article bu nu jëlaat ci Afrique confidentielle te ñu fa doon wax ne Ouattara dafa convoqué Ousmane Sonko, lii téyelu nag Simon Pierre Faye. Tribune yéen kaayib des média bi naan man may ma ma xuus jàll, ma naan ko ay ca mu naan man Simon Faye bu dee média day fi mu ne nekk na nag ci gëtug régime bu yees bi. Sikundik sikundik jinne gu yees gi. Brigade des affaires générales ci division des investigations criminelles lañ ko téye. 20 at ci journalisme, zéro faute, moom Simon Pierre Faye. Convocation bii ñëw ci waxtu woo xam ne politique ci réewum Sénégal mi ngi ci tension. Information nu mu mënti toll mën naa déranger, ñu gis ko loo xam ne ab attaque la, attaque goo xam ne nag mën naa tënk daal. Thierno Diop di ko naqarlu waxtu woowu. Lu bari nag ma ni la ci ay organe de presse wax nan boobule xibaar jëm ci tension goo xam ne na diggante Ousmane Sonko, Alassane Dramane Ouattara, te ñooñee ñëpp wax ci nag wooluwun ci kenn, Simon lañ woo. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan moo taxit ma nga cab garde à vue. Las yéen kaay naan maan moom ret chef bu Sen TV téye nañ ko de, mu tukkee na ci article boo xam ne dañu koo diffusé te mu bàyyee koo ci Afrique confidentielle. Critique yéen kaay naan maan moom premier ministre Ousmane Sonko moo arrêté lu nag ab taskatu xibaar. Yéen kaay bi naan maan lu surréaliste la de, waaye moo am ci réew mi. Ni ki démb lañ ko yóbbu ci garde à vue, moom Simon Faye. Lan koy toppee nag? 10 erreurs surtout bàyyee ko ci convocation bu Ousmane Sonko buñ doon xamle, te ñépp xam nañ ni président bu Côte d'Ivoire day amul genn maqaama goo xam ne dina woolu nag ab premier ministre bu bàyyeekoo ci beneen réew, waxuma laak nag di ko convoqué. Donc gëm convocation bi daanaka paranoïa lay daal di jug. Jural na Simon Faye mii mu nekk ci garde à vue. L'Enquête naan man ngeen yóbbaale ko xam ko. Simon Faye bu dee média ma nga garde à vue, ma nga ca BAC, ca division des investigations criminelles. L'Indépendant naan man nee ko brigade des affaires générales kay. Scoop Quotidien naan man foofee la Simon ne. Waxtu woow yéen kaayib des média bi naan man placement automatique bu mandat de dépôt yi tax nag kasob réew mi day ma nga fees ba mar de Italie. Waxtu woowu nag moom Mansour teree ci nan ko génn réew mi. Yéen kaay bi sampub laaj ci dignité bu Cour suprême, mbaatu dañ ko sax saaxee. En tout cas ni ki démb tere nañ ko embarqué ci bool gannaaw ba Cour suprême xam le ni nan ko delloo ci ay droit am. Moom ancien ministre naqarlu dérive autoritaire yi nga xam ne mi ngi saax-saaxee état de droit ci réew mi. Mansour mel ni ku naan laal nañu laalaake de. Waxtu woowu suba teel yéen kaay ma ngi may xamal ni moom FMI day du dalal waa APR. Ñu ne woon dañuy daje nag ci rapport ba nga xam ne dañu koo falsifié te Cour des comptes sulli mboot ya. Yéen kaay bi naan man tension ah gouvernement bu Ousmane Sonko dafa mel ne moom moo ca àndul, te ñaar yi tax na àndu ca. Benn bi moom moo di doxalinu diplomatie ci boppam moo ko nanguwul, maanaam xel ma mësta am ci àddina. Beneen bi moom moo di APR daal daf càll nga am woon ngir tàmbalee tex tex may ree ñaawal autorité yi fi ne, yëngal gësam leen daal, mettre leen mal à l'aise. Moo ne day ay responsable yu APR jébbal nañ ab courrier 26 ci weeru mars bi, jébbal ko nag représentant résident bu FMI fii ci Ndakaaru, te moom it nangu woon na dalal leen. Waaye daal dafa mel ni mbir mi suppi ko am na ci sikundik sikundik deltu nañ ci gannaaw. Source a naan man tension ah bari na ci sikundik sikundik yoo xam ne amoon na ci régime bi fi nekkoon. Fi mu ne merloo na ba futtu Cour des comptes. Yéen kaay bi naan leen accusé, levez-vous. Ñett ci ay ministre des finances, benn directeur ak benn responsable bu trésor, fi mu ne seen tànk mën naa raf de. Woolu kay dees na leen ko def. Ñu doon ronxi nag alalu askan wi, te benn ministre des finances nekkoon ci ginnaaw, te dossier yooyee mi ngi ci parquet général. Source a naan man tey laa lay xamal directeur bi nga xam ne moom la nu njortu ne moom moo nax FMI daal wàññi nag déficit bi. Waxtu woowu lii quotidien daal di may xamal ne moom Ngouda Fall Kane day bind na bataaxal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiital ONG Alliance contre le crime organisé en Afrique. Ma nga naan kon nangul nan leen ni da ngeen bëgg def ab rupture systémique ngir joyanti nekkin wi, ñoŋal dunduk askan wi, yaakaar daal di judduwaat. Loolee nag ab nécessité la boo xam ne daar daar dees ci war a tënku laal nag lépp loo xam ne day tax réew mi dox, muy koom mu jëm ci administratif ak sécuritaire. Bu jëmee ci gouvernance administrative lañ doon naqarlu bu njëkk ci état, dañ ko war a bàyyi ci état. Société civile nag di xaar ñu war a am administration bu méngoog jamono. Bu jëmee ci gouvernance sécuritaire, su weesoo sécurité askan weeg seenuk ameel, war nañoo indi.
Kaaraange infrastructure yi, information yu sensible yi, waaye tam pertinence bu choix yi jëm ci ñi nga xam ne ñoo yor mission yi. Ci wàllu koom, reddition des comptes mi ngi fi, baax na bu mu ànd ak conflit d'intérêt, day gën ci xaalis bu ñu moomal sunu bopp, prudence, waaye tam kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram. Nguuda naan leen lu am solo la. Le Quotidien, Le Quotidien naan man ab sage dem na de, Mamadou Badio Camara ni ki démb làqu na. Tribune yéen kaay naan man Sénégal ñàkk na kenn ci ay sage am. Laas yéen kaay naan man ab sowóoram kay la daal di ñàkk moom Sénégal. Libération yéen kaay naan man ni ki démb moom jiital réew mi day rafetlu na parcours ka nga xam ni mënees na ko jàppee ab serviteur bu état bu Sénégal. Vox Populi naan man moom magistrat bi moo sauvé Sénégal ci présidentielle 2024 bi. L'Enquête naan man moom Badio Camara juge la boo xam ne taarix dina ko bind. 40 at mu nekk ko ci service magistrature bi, carrière boo xam ne rigueur lan ci xam. Président Bassanga naan parcours bu rëy ngi, ay collaborateur am defal ko témoignage koo xam ni maar day taali. Vox Pop naan man waxtu woowu réew mi day ma ngay bi joonu ne ab soxna soo xam ne 90 at la am, moom la nu corot ci ay jaasi ba mu ñàkk bakkanam. Goro moo ko def, goro baa nga am 79 at. Teg nañ ko loxo, yóbbu ko garde à vue, di ko toppee meurtre ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.